Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan sunu Boroom boole ñu jéggal. Mu mel ne sunu xutba tey ñi ngi koy tënk ci tomb bu gàtt, ci di fàttalanteeg yéen, rawatina suñu mbokk jigéen ñi, ci rôle bi leen Yàlla jox ci ñu war a tarbiya njaboot gi. Mu mel ne tarbiya day loo xam ne mooy cosaan ci lislaam. Mooy sunu boroom daa bind doomu aadama, jox ko am xel, jox ko xel mu mën a settantale ba mën a xam lu baax ak lu bon. Waaye nag mu def ci jigéen loo xam ne jëmmi buñ dee wax maanaam asirrul kawn, muy secret bi nga xam ne suñu boroom ci la def ndaxañteef yu baree bari, jigéen da caa bokk. Te jigéen ñi mu mel ne dañoo am wàll bu rëy a rëy ci dox rôle boobu muy tarbiya njaboot gi nekk ci kër gi. Ndax waajur yi góor yi dañuy génn di wuti ak dund, waaye waajur yi jigéen yi ñoom ñooy des ci biir kër gi nag war a tarbiya njaboot. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne soxna dañ ko, nit ki buy takk soxna des na ko tànn ci ñeent. Moom soxna, ñeent dañ koy tànn nag mooy dañ koy tànn ci alal, dañ koy tànn ci diine, dañ koy tànn ci ab taar, dañ koy tànn ci aw askan. Waaye moom ci boppam dafa wax ne booy tànn nag, tànnal borom diine. Loolu ab yar la jubloo wax foofu, ndax borom diine moo mën a yar. Li ëpp ci jigéen ñi, boo li tax waajur yi di jooytu ci njaboot gi ñàkk yar, mooy li ëpp ci suñuy soxna de ab yar daa jiitu ci ñoom ba ñu mën a jur ay doom yoo xam ne yu tegtale lay doon, yu mat a joxoñ lay doon. Ndax yaay ji, doom ji bi muy juddoo ba ni muy amee 10 at wala 10 at ak lu topp, ci yaay ji rek lay jëlee ay jikko. Te lu ëpp ci jigéen ñi dañuy toog ak seeni njaboot di wax ay kàddu yu ñaaw wala ñu di ko def ci seen kanam. Te gone li feeg muy dëgër ba xelam di gindeeku, lépp lu mu gis daa jàpp ne lu baax rek la war a doon. Loolu ci lay roy. Kon yar jigéen gi moo ci ëpp responsable sax ci góor gi ci jamono jooju gone gi di juddoo ba ni muy amee 10 at ak nangam. Dafa am jigéen ñoo xam ne suñu Borom da leen a tagg, ñu xam ne ñooñu ay royukaay lan, ay royteef lan. Lu mel ne Maryama alayhi salaam, suñu Borom dafa wax ne moom ci boppam moo ko tànn, moo ko tànn def ko muy ku baax, mu def ko muy ki gën ci jigéen ñi. Moo tax suñu Borom waxoon ne iz qaalatil malaa'ikatu yaa Maryam, malaayka yi bi ñu ko fekkee mu toog di jaamu Yàlla, ñu woo ko na ko: yaa Maryam, inna Allaha astafaak, Yàlla nee na moo la tànn.
Te laabal la. Loolu lu ciy déggee foofu mooy jigéen gi nga nekk ci kër yi war nañoo doon ñoo xam ne ñu amee jikko yu rafet lan, ndax jaboot gi di ca mën a roy. Wastafaaka ala nisaa'il aalamiin, Yàlla la tànn ci mboolem jigéen ñépp. Waaye lam ko digal, yaa Maryam uqnutii li rabbik, jaamul sa boroom, wasjudi warka'i ma'a raaki'in, mooy na ngay sujjóot di julli lu bari, te buñ dee dem ca jàkka ya na nga ànd ak mbooloo ma dem ca jàkka ya di julli nag. Mbokk yi, suñ jigéen ñii amul ñu ëpp ci ñoom jàpp nañ ne diine da leen a wàcc, te ñoom ñoo yor li gën a rëy ci doomu aadama muy wàllu tarbiya, muy yar doom yi. Li ëpp ci ñoom wala waajur yi dañuy jàmbat seeni doom, ñenn ñi dañuy jël seeni doom sax di ko yóbbu ci daara yi, wala ñuy jàmbat ñàkk yaru gi ñàkk yaru. Lépp ci bërëb yi ñuy jàngalee di fa yaree gone yi, buñ fa nekkee daan yaru, waaye li ëpp buñ delluwaatee ci kër yi duñu gis baay ju leen wax bul bàyyi, duñu gis yaay ju leen wax bàyyi, duñu gis baay ju leen wax def leen, duñu gis yaay ju ñu wax def leen. Mooy dañuy jàpp ne yar gi daal sëriñ si rek ñoo ko war a def, ñoom seen yoon nekku. Te kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kenn ku ne ab sàmm nga te des na la laaj ëllëg li nga doon sàmm. Soxna Jaara mi nga xam ne mooy wajuru Seexul Xadiim, bi sëriñ bi tollee ci ay at yu néew, ci lay toog ak moom ak lenn ci ak njabootam di leen waxtaanal. Loolu soxna yi ñoom la war, biñ nekkee ci kër gi di waxtaan ak gone yi ci diine ak ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, di waxtaanal xissa. Waaye léegi loolu amul. Mbokk yi, li tax li ëpp ci jamono yàqu daa tàmbalee fa mu waroon a defaroo, foofu la yàqoo, muy jigéen ñi. Lépp ci ñoom TikTok la ñuy def ci seeni appareil, wala ñu yor internet bi di ci génne ay musique ak yi xew-xew yoo xam ne xale bi bu taawee, bu teelee tàmm loolu di ko déglu, mooy ak yàqu dikkal na ko. Di leen jox appareil li gën a danger, mbokk yi, mooy gone bu ndaw nga di ko jox appareil muy dugg ay TikTok di wax di génne lu ko neex. Mbokk yi, loolu ñu naan TikTok, li ëpp ci ñi bëgg a rawale seenu dund joxuñu ko yitte ju kawe kawe, ndax lu waay neex wax ca, lu waay neex def ca, lu waay neex génne ca. Kon bu fekkee ne ñoom jigéen ñi dañoo nekkoon te li leen waroon, danañ moytandikuloo gone yi loolu ñuy wax TikTok, di ko jox seen ji gone yi appareil bi, ñu di ca def lu leen neex ak di ca déglu. Bokk na ci li tax lu bari yàqu mooy jigéen gi waroon a yar ci kër gi du sol lu jot ci biir kër gi, lu ko neex lay sol, du tànk bi di ko gis di toqante loolu ci jëmm boppam ba jàpp ne day jàpp ne lii rek moo war a nekk. Bu waxtu julli jotee, xëy na sax li ëpp ci waajur yi daan wax julli jot na, waaye bu waxtu julli jotee ñoom jàpp nañ ne julli waru leen. Moo tax yonent bi saa sa waxoon ne yër naa sawara, gis naa ne ñu ëpp ca waa sawara mooy borom musóor yi. Ñu ne ko ndax gis nga fa ay góor? Mu ne gis naa fa ay boroomi kaala, waaye boroomi kaala yooyee la leen fa dugal mooy borom musóor yi. Kon ñoom jigéen ñi ñoo yor li gën a foor ci àdduna, Yàlla denc ko ci ñoom, muy Yàlla ay nitam ci jigéen ñi la koy jaarale. Waaye ñoom gis ñu responsable yooyu yu rëy yooyu la leen Yàlla jox, gis ñu. Te mbokk yi, ay jigéen a ngi nii yoo xam ne seeni doom seenu taxawaay ci leen doonee ay aimma, ci leen doonee ay nit Yàlla. Soxna Jaara radiyallahu anha daana boot sëriñ bi ridwanullahi alayhi, bu sooboo ci am mbedd dégg fa musique, da koy wàcce, xam day xam ne kii mu nekk, kii nekk ci ginnaawam doonut koo xam ne daa war a déglu yii, da koy wàcce dem dox la muy dox. Ñenn ñi sax wax nañ ne bu masaana ñëw du ko fa fekk, fekk mu jiitu ko ci kër gi. Loolu ca la sax ba Yàlla def ko muy koo xam ne ku ñëpp bàyyi xel. Te loolu jigéen ju baax moo tax loolu mën a am.
Imaamu Ahmad radiyallahu anhu, yaayam ci boppam moo toppatoo am njàngam ba mu doon ab imaam di kum koo xam ne jullit ñi ñëpp dañuy tegtaloo ci moom. Imaamu Malik, Rabia mi nga xam ne moo ko jàngal, moom yaayam ci boppam moo doon taxawu am njàngam, di ko yee ci àdduna ak di ko yar, di ko tarbiya, ba mu dem ba ñu di ko tuddee Rabiatu Ra'y, mooy ku jub ab xalaat te bari xam-xam, mu bokk ci taabi'iin yi. Kon jigéen rôle bu am solo la war a see ci tarbiya bi, waaye ñi ëpp ci ñoom xamuñu loola. Kon mbokk yi, li ñu war ñun mooy ñu jéem a góorgóorlu ba fexe di tànn, ñi tànn soxna yi. Lépp ci ñun li ñuy jiital rek mooy seen bëgg-bëgg. Mag ñi léegi ñun gone yi ñoo ko bëgg a daaj, waaye mag ñi bu njëkk dañ daan wax duggal néeg diw wala duggal kër diw. Lañ ci jublu woon mooy ñoom dañuy fàggu ak njaboot, te kenn ku ne am na ci responsable, ndax Yàlla dana dajale diggante waajur ak doom ëllëg ñuy layoo ci diggante yaa ma tànnal waajur wu baaxul, yaa ma tànnal waajur woo xam ne du nitu diine, yaa ma tànnal nangam ak nangam, ëllëg dana am. Ma ngi loolu lan daa def, tànn koo xam ne moom nga xeetul ci askan ak ci diine ak ci jukko. Léegi nag ba loolu changé, bañ ko changé, ñun kenn ku ne di tànnal sa bopp, kenn ku ne di doxee sa bëgg-bëggi bopp, ca la lépp daal di safaan. Nga gis koo xam ne daal sama doom ji maa ngi koy digal nangam waaye mënuma ci dara, maa ngi bëgg nangam wala mënuma ci dara. La ko waral rek mooy ñun ñoo ko teg suñu bopp, ñoo wàcc lañu tànnaloon, tànn suñu tànn bopp, Yàlla na tooñu lii. Kon nañu xam ne ci ñun la, waaye du ci suñu borom. Tey jamono ji lu mu changé changé, ña daan jaar fa suñu borom daan jaar la ay nitam, ñooñee suñu borom mi ngi jëflanteeg ñoom la muy daan jëflanteeg aw nitam. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du ma soppi li ma doon jëflanteeg yéen li feeg ne lu dul ne yéen yéene soppi seen jëflante ak man. Kon nañu xam ne ñun ñoo soppeeku. Yal na Yàlla jubal ci yoon nag te defal ñu tawfiq ak taysiir. Yàlla jubal suñuy soxna, jubal suñu njaboot, te may ñu njaboot bu baax buy fàggu teefu lislaam, du ñamu lislaam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.